Ngir waajal màggalu Tuuba 18 safar 1442 hijriya, tolloo ak njëlbeenuk mois de octobre 5 wala lu ko wala du ko sori, octobre 5 wala 6 octobre. Daayira Muxaddamatul Xidma fas yéene taxawee liggéey bu am solo bu mu daan taxawee ci jumaa ji. Daayira bi nag nii la fas yéene doxale ab liggéeyam. Li ko dale benn fanu safar, dana tàmbali opération set setal yi nga xam ne moom la baaxoo def ci jumaa ji. Ci loolu dana bale jumaa ji ba mu set wecc ci ruq yépp, kaw ak suuf, diggante terrasse yi ak fépp, raxas ko ba mu set, defaraat lépp lu fi yàqu ci ay jumtukaay, muy pile yu yàqu, muy ventilateur yu yàqu, mbaa beneen matériel bu mu mën a doon te yàqu te ñu war ko defaraat.
Ci jamono yi nga xam ne ni nag màggal 2020 mu ngi dajeek mbas muy Covid 19, am na yeneen matuwaay yoo xam ne ni fas nañ ko yéenee jël wute ak màggal yi nga xam ne nii moo fi jaar. Lépp nag ñu ngi koy def dëppale kook ndigalul sëriñ bi, ginnaaw bi mu ko tàbbalee nag ci ndigal yi nga xam ne nii moom la waa kër docteur joxe ngir xeex ak mbas mi. Daayira Muxaddamatul Xidma taxaw nañ temm ngir jëfe ndigal yooyu ba mat sëkk.
Ndax xam ngeen ne ren màggal gi dafa tombe ak jamono joo xam ne dafa am lu xew ci àdduna bi te mooy Covid 19. Loolu moo tax li mu daan jëfandikoo ci wàllu fegu te mooy prévention, fas na ko yéenee yokk bu baax a baax a baax a baax. Loola bokk na ci pompe yi nga xam ne daana ko def. Xam ngeen ne baaxoo nañ di désinfecté jumaa ji ci ay ñaari fan yu nekk bu dara xewul nii. Ci jamono Covid bi daanañ ko def benn fan, waaye fi mu ne ñu ngi koy def par ñaari fan. Bu dee ajjuma it, fu ñu jullee ba noppi danañ désinfecté barab bi. Waaye loolu dispositif yooyu nag dañ koy yokk, gën ko yaatal ci biir màggal gi, danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Jumtukaay yooyu itam danañ ko wutal ay, danañ wut jumtukaay yu doy yoo xam ne day nekk ci li wër jumaa ji lépp, muy bunt yépp. Loolu moo tax danañu fi nekk benn fanu safar ba 13 safar di liggéey ci liggéey boobu, ci jumtukaay yi ak setal gi ak lépp loo xam ne barab bi laaj na ko. Le 13 safar nag bu xasee ba jot, le 14 safar ci la ñuy tàmbali nag liggéeyu màggal gi. Bu boobaa dana am permanence su 500 personnes yoo xam ne dañuy nekk ci jumaa ji ak li ko wër ngir saytu ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko ci jumaa ji, ñu war koo taxawee. 500 yooyu itam, ni ñuy sàmmee jumaa ji ni la ñuy sàmmoo itam penc mi nga xam ne moo wër jumaa ji, ni la ñuy sàmmoo itam armeel yi nga xam ne moo nekk ci kanamu jumaa ji. Ni ki nga xam ne armeel yi Baqiya yi itam noonu lay amee personnel bu fa nekk boo xam ne ñoom it dañuy sàmmonteeg yi nga xam ne tëral nañ ko ngir nit ñi war cee doxe, rawatina ci biir màggal. Li nga xam ne nag moom la ñuy ñaan képp kuy ñëw mu sàmmonte ak moom mooy buy ñëw na takk masque, bu agsee na raxasu mbaamu laal sel, bu duggee na dugg fi ñu ko, na toog fi ñu ko toogloo ci sàppe yi. Bu ñuy dugg itam nañu toppante, maanaam nañu rang rang boo xam ne diggante ku nekk ak morom ja dana am espace. Loolu it ñu ngi koy sàkku ci julli yi, ñu ngi koy sàkku ci siyaara yi. Bu dee siyaara yi nag danañ teg ay nappier autocollant yoo xam ne danañu ci xàmmee fi nit ki war a taxaw. Nga xam ne kenn ku nekk boo agsee ci sa kanam da nga gis ay tànk yu collé ci sa kanam, nga xam ne fii tànk yi nekk fii la nit ki war a taxaw.
Lu jëm ci wormal jumaay ji ak li ko wër itam, am na yeneen matukaay yoo xam ne ni jël nañ ko. Bokk na ci yooyu nag oto yi nga xam ne ni ay oto yu mag lan, charrette yi wala yenn jur yi nga xam ne ni nemmeeku nan ne bu màggal gi jub si léeg-léeg dañ leen di yóbbu ci kër sëriñ si ñu fiy jaar. Tax na nag ñu jëlaat ay matuwaay yoo xam ne ni itam biral nañ ko ci ndaje mi le.
Li wër penc mi itam ñu ngi ciy bàyyiloo xel lu demee ne oto yu mag yépp sax la ñuy wax. Loolu yaakaar naa sëriñ bi sàkk woon na ko ci kilifa yi ba arrêté bi génn na, jàpp naa ne ci kanam tuuti panneau yi dana taxaw. Waaye rawatina nag oto yi nga xam ne ñooy sëf sobe, lu mel ne oto vidange yi ak sareet yi ak jaaykat yi, yooyu moom ñu ngi leen di moytuloo penc mi bu baax a baax a baax, ndax sëriñ bi wax na ne nañu koy teggi ngir wormaal ko. Waaye itam nag jur gi nga xam ne dañ koy jiital ñuy dem, xam ngeen ne su màggal gi jub barab bi yépp dañ koy setal moom set wecc, di ko waajale màggal gi, di ko teeroo gan ñi. Waaye barab bi itam nag Dafa nekk barab boo xam ne barab bu murid yëpp warmal la, ñuy war di sàmmonte ak warma jooju. Te bàyyi ma ku nekk xam ne ne bàyyi ma la. Suñu jiitalee ak jur mu jaar fi, danañu fi bàyyi lu bari loo xam ne luy taqalaat barab bi lay doon, lu koy ñaawalaat lay doon, te dana indiwaat beneen coono boo xamante ne bii wax dëgg Yàlla méngoowul ak ab taalibe di ko def ci barab bii ñu nekk. Loolu tax na ñuy ñaan képp koo xam ne da ngaa jiital ak jur muy traversé di dem, nga jaarale ko ci yeneen mbedd yi nga xam ne nekkul yi sës ci jumaa ji.
Li jëm ci wàllum tasaare màggal gi ba ku nekk ci àdduna bi mën cee jotee, Muxaddamatul Xidma jëlaat na ay matuwaay ngir nag gindi mbooleem taskati xibaar yi nga xam ne nii jóge nañ fu nekk, moo xam muy presse écrite, presse en ligne wala ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum rajo. Képp koo xam ne ni ñëw nga ngir bëgg a tasaare màggal gi ci anam yu mucc ayib, Muxaddamatul Xidma am na ay joxoñ yoo xam ne nii joxe nañ ko.
Plateau yi nga xam ne itam suñu bokk journaliste yi ñoo ko def te mu daan am ay nit ñuy taxaw ci ginnaaw di seetaan ak yu mel noonu, yooyu dañ koy tuxal ci yeneen barab yoo xam ne du nekk ci mbedd mi tey ba mbooloo mi di ci mën di taxaw muy indi ab raj-raj loo. Foofu ñu ngi ciy profité di ñaan journaliste yi nga xam ne ñooy ñëw ci jumaa ji, ku ci egsi te bëgg a def reportage nga jaar ci bureau bi, ci cellule de communication bu jumaa ji, wax leen la nga bëgg, ñu defal la autorisation nga dem, kenn du la empêché ci dara. Bu fekkente ne da nga yor drone itam, na nga ñëw ba ci ñoom, nga leer, nga wax ak ñoom, bu mënee jóg danañ la jox ndigal nga mën koo yëkkati. Ndax xam ngeen ni jamono ji ñu toll, jamono ji ñu toll xaw naa jafe, te drone bi itam ñu bari miinuñ ko. Bu ngeen fàttali ko, am na fi at moo xam ne benn drone bu fi jógoon boo xam ne indi woon na fi bousculade bu xaw a doy waar.